Kilifa gu ma man di waxal fii ci dëkk bi ak koo man di doon danaa ma Cheikh Bara de lu mu la wax dina ko def. Xaw ma nag lu mu la waxul, waaye lu mu la wax dina ko def, ndaxte day nit ku social, nit koo xam ni ba muy dal di def ci dëkk bi ak ba muy dal di def ci njabootu Serigne Touba ak yeneen njaboot yi, booba xamul politique te xamul lan mooy politique. Su duggee ci politique rek jàppale doomu aadama yi moo ko tax a jóg. Ñun nag njabootu Serigne Saliou ngi nii, sa njaboot la. Am na loo ma waxaan da nga ne woon man ne lépp Serigne Saliou damaa yitteel, te yitte ju ma aman ci Serigne bi rek ngir liggéeyal ko bëgg naa ko fay ci jànnatu gii. Loolu jafe na ku ko wax. Sa jëmu ji du toog bi mu fi toog ba ma la xamee léegi matul weer, waaye li ma mën a wax ci yow bari na. Lii daal jafe-jafe waa jànnatu yii, ndox mi ñu jàppale mbootaay yi, am nañ fay association bu mag, am nañ ay problème poubelle fii, mbalit mi jale manqué nañ ñu ko tonni. Saa su ñoom saa su nekk suñ ko waree tonni bañ nañ dañuy fay ay camion ngir nu tonni ko, te loolu sonn nañ ci. Loolu bañ nañ ba ñoom seen jëmmi bopp danoo jël ay saret lu toll ci juróom-ñaari saret di dagg ay ticket 1000 francs, kër gu nekk di fay 1000 francs nu koy tonni chaque weer 1000 francs. Te cheikh bi ña ngi la ciy ñaan loolu ndimbal, sa ndimbal ci dëkk bi ëpp na loolu. Ragal naa ne gëm naa ne képp ko yow sa jëmm ji dégg naa ci loo xam ne waxoo ma ko te xam naa ko. Jëmm ji toll yow bu ma nee gasu forage yaakaar naa ne bu toll nu ndox jafewu la, te loolu yaakaar nañ ko ci yow ñun waa jànnatu. Mbokk yi nag maa ngi leen di ñaan bis bu nu àggee ba ca bisu vote ba, Cheikh Bara mii président da koo yabal Touba ci département bi, wóolu ko fi, am ci moom yaakaar. Sëriñ si ndem yëpp porte à porte danoo am ci moom yaakaar, ñaanal ko fu nu dem nan naa ko yàlla na la yàlla may ndam. Nit nag da ngay sabablu, moom sabablu na, moom tamit ginnaaw sabablu ñun nan sabablu. Jànnatu gi gis nañ chaque élection nu perte ko, moom mii nag bëgg naa ñun waa jànnatu nu jóg jàppale ko ak ñun ànd ak fii ci quartier jànnatu ba nu gagné élection yi. Man nan ko de, suñ ko deful danoo lànk, man nan ko. Bu nu kenn ëpp jom, bu nu kenn ëpp fula, nan dem ci bureau de vote yi ca bis ba nu voté ko te yàlla rek tax, parce que moom mii bu demee assemblée li mu doon def ci dëkk bi yàgg na te musul dem assemblée. Moom ci jëm boppam su demee assemblée suñuy njàmbat ak suñuy soxla day gën a faju, dafay gën a faju. Luñ ci man ci gagné bureau de vote 200% nan ko def, suñ ko defee duñ ko réccu.
Dañu xam ne président Macky Sall sëñ Cheikh Bara mii mu ñu jëlal bëgg ndam ci moom moo tax mu jëlal ñu ko. Xamee ne taal bi boor bu nekk taal nag boo koy xam bu mu tëë tàkk côté bu nekk nga koy xamee. Comme sëñ Cheikh Bara c'est un social nit la koo xam ne ci département bi ñëpp jox nañ ko considération ak cër. Bu ko président jëlee jiital, ne serait-ce qu'une seule fois li président def ci département bii def ko ci commune Touba bii, nañ góorgóorlu ngir yàlla mu bañ a demee na mu daan demee. Ñu jàpp ci yàlla ca xam ni bërigo ci mbartal la, waa Touba bokk ci ak bañ ci bokk kay la ñuy wax, waaye ala kulli haalin son excellence dina am majorité à l'Assemblée nationale. Kon bii yoon nañ góorgóorlu bokk ci ngir yàlla ko mbokk ca xam ni tànnal nañu ay député d'exemple ku mel ni sëñ Cheikh Bara bu nekkee Assemblée nationale, yaakaar naa ni département bi dana am benn représentation boo xam ne si ni dina exceptionnel.
Cheikh Bara, yaakaar gi ñu am ci yow yàlla bu ko suñu borom tas. Dañuy ànd ak yow nag ba assemblée incha allahu rabbi. Ñun waa Janatu Maxaa jigéen ñi xaw ma luñ bëggut a def de, mais luñ songu dañ koy daan. Yal nañu yàlla lafal cat ba ñu egg le 31 incha allah ñu àndandoo dem assemblée ci kàttanu yàlla. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la nag dañuy toll ci tànnum député. Damay jàpp ne rek lu mën a nekk ci xelum nit ak xolam dana fàttali ko njariñam, dana bëgg njariñam, dana sàmm ëllëgam. Yal na yàlla sàmmal sunu tey ak sunu ëllëg. Waaye yaakaar naa ne daal ku jël aw xob di ko wateel nit Dina fekk nga xam ki ngay wateel ëllëg lum la mënal. Ndax tànn boo xam ne boo defee tànneef bi 5 at ci kanam buñ ko Yàlla fekkeloo, kooku mooy toog fa ñuy nase, fa ñuy noccee, di jox tawat ya, di def càkku téef ya, di sàkku ndolleen ya. Kooku ku ñu war a xam lay doon. Xëy na xam nañu ñëpp, waaye na doon koo xam ne daal bu fa toogee dina xalaat li askan wi bëgg, dina xalaat li askan wi manqué, dina xalaat it ndollenal askan wi li ñu am te bëgg mu yokk. Kon fas nañu yéene nun dey lii ngeen wax fii toog ci naan danañ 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 wala dinanu dinanu jëru ko. Denc nañ, dégg nañ ko daal te téye nañ ko. Fas nañ yéene nag bu nu demee ci assemblée ba du ngeen nu jëppi de moom. Fas nañ yéene it taxawe fa loo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi jëm ci alxuraan ji, lu mu doona lan ca na ma def dey am nañu yéene jëfe ko, wax ko ngeen dégg, te buñ ko waxee ci ensemble ba noppi daanu sol sunu dàll bi dugg ci ruq yi fu mu ne nu toppatoo ko. Ndax gëm naa ni député war naa dem ci assemblée ba wax fa soxlas askan wi, waaye bu fa jógee nag war naa dugg ci bureau yi fépp foo xam ni soxla nekk na fa, ka ko yor mu dem janoog moom wax ak moom. Te na leen wóor ne nag la ñuy wax fa assemblée ba moom la ministre yi jébbal président, président waxtaan ci ak ñoom, conseil des ministres joxe ay ndigal. Mu leer ma ne nag président Macky Sall ñun ñëpp nangu na ni li mu jëf Touba benn président, donte li président yi fi jaar yëpp jëf nañ fi jëf yu rëy, waaye moom de li mu fi jëf xamaguñu ko ko fi jëf, te wóor na ni am na jeneen yéene. Man nag xam naa ci moom dara, yàgg nañu, waaye daal li ma xam nag nit ku fonk kàddoom la te am na yéene ci Touba. Li may daaneele mooy kàddu yi Serigne Mountakha wax keroog bi fi Aminata Touré ñëwee jëmale ko ci président. Kàddu yooyu jërul ma di ci dellu, ñun ñëpp xam nañ ko. Yal nañ Yàlla dimbali daal ba bëggug sëriñ bi akuk junjëm nu gàttandu ko jëfe ko. Yal na nekk ci sunu xol itam. Waaye foofu Serigne Saliou waxee daal, fa Serigne Mountakha waxee, koo xam ne sa xol nekk na ci bég ci fas ko yéenee def, di nga am ndimbal tey, di nga am ndimbal ëllëg. Ndax nag mbirum wate kenn du ci wax lu mel noonu, waaye bëggug sëriñ Mountakha day képp koo xam ne dox nga ca la nga bëgg moom mën ngaa waat ci Yàlla ne boo xamee li ma xam da nga ko am. Te xam nañ nag am nag bëgg. Nu ngi leen di sant di leen.